Ko yéege foofu laa yem nag. Aywa, te ku yéeg na nga noppi ba ma woo leen. On tapote, on partage, s'il vous plaît. Fàttaliwaat leen liñ fi tax a toog. Nee naa leen muy boole góor ak jigéen, ñu dem ba gis ni war nañ mën nekk, ñu ànd te Yàlla rek tax. Waaye pour ñi nga xam ne sutura bi lañ bëgg, nee naa leen numéro baa ngi noonu ci compte bi, Expresso la. Bu ngeen koy jël enregistré ko, baal ma message ca WhatsApp ba, ndax nee naa leen saa yu ma paree ci sutura bi, saa yu ma paree ci live bi, maa ngi ci sutura bi. Nii laay def saa su ne. Aca, on tapote, on partage. Bu kenn yàqamte ne ñëpp ànd ak dal, toog xaar ba ma woo leen ngeen yéeg, ba ma woo leen ngeen wax. Bruit bëgguma ko. Aca gars yi, on tapote, on partage, on tapote, on partage, s'il vous plaît. On tapote, on partage. Fatou Kiné, Fatou Kiné.
Waaw.
Ça va, ma chérie?
Namm naa la.
Maa la raw, ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm. Dama gis sa live rek kontaan, ma ne xaaral ma tabate ba yéeg, dama laa namm.
Def nga lu rafet, def nga lu rafet.
Dama laa namm, kontaan si yow, di leen ñaanal gudd fan ak wér.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu bokk ko ñu.
Chaque jour dama lay suivre si TikTok bi, li ngay wax am na solo, kontaan naa si yow lool. Yal na la Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf ma chérie, jërëjëf.
Yal na Yàlla defal jàmm, kontaan naa trop waay.
Ma chérie, da nga am borom kër? Ah, Fatou Kiné.
Dama laa soxla sax, am nañu waxtaan, xam naa naa la envoyé si WhatsApp bi.
Fatou Kiné.
Waaw.
Allo, la réseau bi neexul de. Ah, da nga am borom kër? Fatou Kiné. Ki dend ak Fatou Kiné, nu mu tudd? UCR 760, ma xool, 5 60 57 14. Allo, allo.
Oui.
Ki dend ak Mohamed, nu mu tudd te def profilu jigéen?
Ça va.
Youssou.
Daouda.
Daouda.
Waaw.
Ah, Daouda, Daouda, loo xewle ba jël ay profilu jigéen di ko def? Man nee naa leen bàyyi leen di jël profilu jigéen di ko def pour ma yégal leen. Ah, bàyyi leen yooyu. Aca gars yi, on tapote, on partage, on tapote, on partage, s'il vous plaît. Fàttaliwaat leen liñ fi tax a toog, muy boole góor ak jigéen, ñu dem ba gis ni war nañ mën ànd. Nee naa leen ñu ànd te Yàlla rek tax. Waaw, ànd te Yàlla rek tax. Bëgguma góor guy xel même, bëgguma jigéen juy mbaraan. Dama bëgg ñaar ñu bëgg ñëw yëg sama plateau bi, ma boole leen ci kàttanu Yàlla, ñu ànd waxtaan ba ndam am. Lii laay wër. Bu fekkee ne am na góor ñu pare nañ génn, jigéen ñu pare nañ génn. Waaye góor guy xel meem na jàll, jigéen juy mbaraan ba gëb dërëm na jàll, soxlawuma ko. Acca, on tapote, on partage. Papa, ça va? Acca, on tapote, on partage, s'il vous plaît. Ma chérie bi moom dafa mel ni réseau neexul. Ah, gars yi, kii baa ngi tourné rek. Xëy ñu dem xooliwaat, fàttali leen liñ fi tax a toog. Nee naa leen muy boole góor ak jigéen, ñu dem ba gis ne war nañ mën ànd. Nee naa leen ñu ànd te Yàlla rek tax. Aywa, waaw, ànd moom na sincère rek, na dëgg. Buñ ko defee doo leen ko rëccu de. Waaw. Sali Hat, ma chérie, comment tu vas? On tapote, on partage, on tapote, on partage, s'il vous plaît. Sali Hat, merci beaucoup ci cœur vert yi. Ayda, yow looy def ni? Amour est brisé. Ah, waaye yéen góor ñi, loo leen dox di brisé amour jigéen ñi nag? Ah, waaye yéen góor ñi, réglé leen. On tapote les gars, on tapote. Ok. Fàttali leen liñ fi tax a toog. Nee naa leen muy boole góor ak jigéen, ñu dem ba gis ni war nañ mën ànd, ñu ànd te Yàlla rek tax.
Su fekkee ni am na góor ñu pare, jigéen ñu pare, nañu tapoter, partager, ma daal leen di yéegal. Waaye surtout, ah, nee naa leen kii yaa ngi noonu, mooy ñi nga xam dañu am kersa pour yéeg ci kaw live bi. Ah, numéro baa ngi noonu, expresso la, dañ koy jël enregistré ko rek, baal ma message ca WhatsApp ba, ndax nee naa leen saa yu ma paree fii maa ngi foofu. Aca, on tapote, on partage, s'il vous plaît, on tapote, on partage. Tapote leen ngeen partage, s'il vous plaît. Ah, waa Thiaw. Fàttali leen liñ fi tax a toog, muy boole góor ak jigéen. Ñu dem ba gis ni war nañ mën ànd, nee naa leen ñoo ànd te Yàlla rek. Su fekkee ni am na jigéen ñu pare, ah, góor ñu pare, nañu tapote, partagé, ma daal leen di yéegal léegi léegi. Lii laa wax, aywa. Damay góor ñu pare, jigéen. Awa Thiaw, Awa Thiaw. Aïda, Aïda. On tapote les gars, on tapote s'il vous plaît. Awa Thiaw.
Oui.
Ça va ma chérie? Awa, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Yàlla na jàmm yàgg. Awa, ñaata at nga am? Awa Thiaw, ñaata at nga am?
22 ans.
22 ans. Serigne Diaw.
Oui.
Serigne, ñaata at nga am?
Man 33 ans.
D'accord. Serigne Diaw, dama nga seeti Awa Thiaw, nga abonné ci moom. Li tax ma boole la ak Awa Thiaw mooy mag nga, bëgguma kuy xoqatal jigéen. Su ma yëkkatee xale teg ci sa loxo pour nga xam ni ngay doxale ak moom la. Aca, waxtaan dong moo fi am.
Oui.
Boo leen gisee ni mën ngeen nekk, sant Yàlla. Mënu leen nekk, ñëw leen def demande, ma jël leen. Bu kenn dépassé kenn, bu kenn yëpplu kenn. Aca sëriñ, abonné ci Awa Thiaw. Awa Thiaw delloo la abonnement bi, nga envoyé ko message. Yow rek lay xaar nag. Boo paree Tapote.
Envoyé naa ko. Abonné naa ci moom.
Envoyé ko message.
D'accord.
Aca, on tapote, on partage s'il vous plaît. Tapote leen ngeen partage s'il vous plaît. On tapote, on partage. Soo paree rek wax ma, ma wàcce leen. Ndeye Marème, Ndeye Marème.
C'est bon?
Ok, maa ngi leen di wàcce. Et bonne chance hein.
Oui.
Awa Thiaw, Awa Thiaw ak kan la woon sax? Tapote leen s'il vous plaît, tapote leen ngeen partage s'il vous plaît. Ndeye Marème, Ndeye Marème Thiaw laay fàttali leen liñ fi tax a toog, muy boole góor ak jigéen. Ñu dem ba gis ni war nañ mën ànd, nee naa leen ñu ànd te Yàlla rek tax. Aywa, su fekkee ne am na jigéen ñu pare, góor ñu pare, nañu tapoter, partager, ma daal leen di yéegal. Lii rek laa wax, waxuma leneen. Aywa, on tapote, on partage.
Jël na ma de. Jël na ma.
On tapote, on partage s'il vous plaît. Lamine Camara, Lamine Camara, bruit bi bari na. Lamine Camara, dama lay wàcce de. Lamine Camara. On tapote les gars, on tapote et on partage s'il vous plaît. Ndeye Marème, Ndeye Marème, sañoo tëj sa micro de. Tapote leen, tapote leen, fàttali leen liñ fi tax a toog. Ndeye Marème, Ndeye Marème, yaa ko tey akum saay-saay nga. Fàttali leen liñ fi tax a toog tey, muy boole góor ak jigéen. Ñu dem ba gis ni war nañ mën ànd, nee naa leen ñu ànd te Yàlla rek tax. Aywa, pour ñi nga xam ne sutura bi lañ bëgg, nee naa leen numéro baa ngi noonu ci compte bi, expresso la, da ngeen koy jël enregistré ko, baal ma message ca WhatsApp ba, ndax saa yu ma paree fii maa ngi foofu. Lii laa wax. Ndeye Marème.
Tapote leen, tapote leen, tapote leen, s'il vous plaît. Yacine Gueye. Allo Yacine. Yacine. Allo Yacine. Tapote leen, s'il vous plaît. On tapote, on partage, s'il vous plaît.
Allo.
Oui, Yacine.
Ziar naa leen wér a wér a wér.
Ñu ngi delloo ziar, ma chérie.
De maa ngi nuyu ñëpp, képp ku nekk ci panel bi rek maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay.
Ñu ngi lay fay ñun ñëpp.
Mama Sili, say retour ak say bagage yëpp gis naa ko, yëpp kontaan nañ ci.
Jaajëf, jaajëf.
Waaw, gisuma ci benn tricas nag moom, wax dëgg Yàlla.
Sant Yàlla.
Ah, Yàlla rek mooy Gaa yee ñëwagul rek, waaye ñu ngi ci gis suñu bopp bu baax, ñu ngi ciy waxtaan, di ci ambiance, di ci ree.
Sant Yàlla. Sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax. Di ñaan Yàlla rek, comme ni ma koy waxee saa su nekk, ku nekk yaa xam li la fi indi. Bu dee sëy la te ma bëgg ko, ngeen bëgg ko, ah, yal na leen Yàlla jox li gën ci yéen. Man loolu laa leen di ñaanal saa su nekk.
Amin, amin, amin.
Yàlla moo xam ki, Yàllaa xam ki gën ci yéen. Moo tax boo leen di ñaan it, ñaan leen Yàlla dajee ki gën ci yéen, ndax bu leen dajee ci ki gën ci yéen it, mbégte rek la.
Dëgg la.
Mbégte rek la. Yacine, ñaata at nga am?
Am naa 34 at.
34 at. 30 mooy 30.
Moom na Olof bi la jàpp waa.
34 ans. Man olof munuma ci dara, Yacine. Man olof ku ne mën nga ma caa dóor.
Keroog loolu nga wax ne olof bi xamoo ko.
Munuma ko. 34 ans, d'accord, 34 ans. Borom 40 ans laa soxla, kilifa gu mat kilifa.
Voilà.
Kilifa gu mat kilifa. 40 ans laa soxla. Bu amul ci kaw na, bu amee ci suuf na bind, ma yéegal ko léegi léegi. Kilifa laa bëgg de, 40 ans, kilifa goo xam ne du boolewul dara ak wax, pare pour jël soxna te Yàlla rek tax. Boo ko joxee soxna, mu de ko di ko xoole bëtu yaayam wala mu di ko xoole bëtu sëram ndax yërmande. Man xeetu góor yooyu laa bëgg. Xeetu góor yooyu, jigéen bu toog ci wetam ndax rek lay am. Acca gaa yi, ana ngeen? Maam Cheikh Amar, ñaata at nga am? Mu naan maa ngi nii. Ak ñoo am fit nag ñii. Maa ngi nii de lay may. Gaa yi, tapote leen ngeen partagé. Maam Cheikh Amar, dangay def ñaata at nga am? Lamine 38 ans, Lamine Camara 38 ans dafa ndaw. 40 ans laa soxla. Ku am 40 ans na bind. Ma ne ko 40 ans laa soxla. Nday Marème, Nday Marème, ubbil sa micro bi nga wax ak man te wax ma ñaata at nga am. 40 ans nga soxla wala 45 ans? Man ñooñu de lay wër. Guèye, ok, on va aller voir. On dirait qu'il y a quelqu'un. Guèye, j'espère que def nga demande, parce que da ngeen di bind te doo leen def demande. Ma nekk ci niita nit ba sama bëti di gën a metti. Ok.
Waaw.
Acca gars yi, tapote leen ngeen partagé. Fàttali waat leen li. Maaleykum salaam.
Naam. Ñu ngi nii.
Acca, on tapote, on partage, s'il vous plaît. Fàttali leen liñ fi tax a toog. Ana Guèye? Guèye teewu. Guèye, defal demande ma yéegal la, puisque yaa bind say at.
Def naa walaay. Yaa ngi gisu si ñëw.
Ok.
Allo, salaamaaleykum.
Guèye, maaleykum salaam Guèye. Guèye, ñaata at nga am?
Waaw, 40 ans la.
D'accord, aca aboneel ci ki nekk ci sa wet muy Yacine. Aboneel ci moom Yacine, demal nga abonné ci Guèye yow tamit. Guèye, nga envoyé ko message comme ça ngeen bañ a réeroo. Loo leen gaaw ma jël. Nday Marème.
Ok.
Nday Marème oo. Marème de su ma ko jàpp.
Waaw, yaa reer ñëw a reeree fii, maa ngi ay tiiri lay togg. Waaw.
Guèye, soo paree rek def ma signe.
Baax na, waaw, maa ngi wàcc ko mu def ma si, incha Allah.
Guèye, abonné nga, envoyé nga ko message?
Waaw, mooy Yacine bi ah.
Waaw.
Yacine, ok, waaw, message naa ko, waaw.
Voilà Yacine, kon dégg nga Guèye message na la, ñu leen di ñaanal Yàlla bonne chance.
Waaw, amiin waay.
Aywa, aca gars yi, da ngeen daal di tapote nag, ma dem yéegali jigéen ñi, tapote ji leen. Aywa,